Naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi. Prison nga Mbuur, waaw, maison d'arrêt ba, yëglekaay bi ne la fa xew a yéeme te doy waar. Benn paa, waaw, boo xamante ni moom lañu fa denc akub doomam. Góor gi ak doom ji, la tax ñu jàpp leen du leen lu dul sàcc gunu sàccub téléphone. Yëglekaay bi ne ñu boole leen benn cellule ca prison ba, benn kaso ëpp law ndax téléphone bu nu sàcc. Yëglekaay bi ci L'Observateur yéenekaay ni ma la ca yéeme te doy waar mooy xeex ba ñu xeex ñoom ñaar, papa ji ak doom ji, ca biir prison ba. Cey suñu réew mi, lii de mooy golo ñaawul bàyyi ba la niru. Ñu dem Le Vrai Journal, yëglekaay ni ma moom kay réew mee toj. Ndaw si laa la wax am médecin la, moom ci jëmi boppam la mu def moo di doon jëlub xaalis ca banque ba laa wax, génn rek ñu daal di ko agressé ca buntu ba. Da ngay seet lii rek moo ñun ci man réew la ñu nekk, réew moo xamante ni sàcc si ak agresseurs yi ñi ngi jël seen gët yi teg ko ci nit ñi. Fu nu génn, fu nu duggee ci banque ba génn, tiit la ñuy def ba keroog ñuy dugg suñu kër. Solution am na nag, ma ni jigéen bu mu duggati ci banque benn yoon moom rek képp dong ne ànd ak góor moo ndax mën na ci dara. Gaa ñi léegi yii ma ni sàccatunu benn yoon laa la wax, dañuy fuqar ñekk këfakat jaay doole, bras de fer gu fàtt taraj la ñu nemmeeku. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma xawma ban sàcc, waaye sàcc bi moom dootu ko dolli, ndax jigéen ji mu nara na agressé laa wax, ba mu yuuxoo rek dar noppam ser laa la wax. Mbooloo ma ni kër kër ni këpp ci kaw sàcc bi. Yëgle kaay bi ne dañoo wulli sàcc bee wulli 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 ba fi mu ne nii bu ay mbokkam jotee ci moom laa la wax, toggalum xewar la ñuy wax. Mbir mu nu mel nga xew woon ca Maris ñaaw, ça c'est bien. Oxo la ñu gis ca Libération yéene kaay moom du lu mais ma ni lii baaxul laa wax, kenn ñaanu ko Yàlla. Papa Ndiaye mi la mu def Iliman Ndiaye yéeme te doy waar. Moom ci jëmi boppam peeru ciseau la jël cam xaritam bii di Iliman Ndiaye laa la wax. Libération yëgle kaay ni ma moom nag xol ba la doon visé lay lay la ma rey ko. Ñun dee nañu laa la wax, dañoo taay, dañoo damm, dañoo sonn. Le Quotidien yëgle kaay ni ma kàddu yooyu ña ko yëkkati du ñenn, kàddu yooyu ña ko yëkkati du ñenn ñu dul étudiant yéene ca université bu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, ci seen grève illimité ba la ñu defa yéeme te doy waar. Yàqte laa la wax, saccagé restaurant EPT ba nga xamante ni fa la ñuy dundee. Turbine yëgle kaay ni ma dund gu sotteegul lu ne xañ na ci. Cheikh Bara Dolly Mbacké yëgle kaay bi ne yóbbu nañ ko garde à vue ginnaaw kàddu yoo xamante ni yu ñàkk a tegg ne la yu mu yëkkati woon jagleel ko njiitum réew mi président Macky Sall. Kilifa réew mi nga yëkkati ay kàddu yu doy waar jagleel ko, yëgle kaay bi ne boo watuwul doo ci génne noonu. Serigne Bara Dolly mi yëgle kaay bi ne article 80 moo dal ci kawam laa la wax. Libération yëgle kaay ni ma ni ki démb lanu ko làq jant bi moom Cheikh Bara Dolly ba mu janoog àttakat yi. Moom Cheikh Bara Dolly Mbacké kàddu yo mu yëkkati moo di waxuma suufu dara, ku nekk ak ni nga ko déggee, mooy kàddu yo mu jagleel enquêteur. Source a yëgle kaay ñëw ak ñun ci ñetti délit yi nga xamante ni moom la ñuy toppee Cheikh Abdou Bara Dolly. Les Échos yéene kaay ni ma lu ci am ba des daal moo di kàddu yo mu yëkkati jagleel ko njiitum réew mi président Macky Sall moo tegginewul. Lu tax waxuñu ci waxi wàllum immunité parlementaire am? Les Échos ñëw na ci. L'Observateur ne division des fausses nouvelles. Vox Populi yëgle kaay ni ma Bara Dolly kàddoom ya mu yëkkati woon ndaw ci dara. Cheikh Thioro Mbacké Pastef bu Touba ne waa Touba gi yëpp a ngi koy soutenir. Moustapha Diakhaté ne na yoon def liggéeyam laa wax. La muy réclamer moo di la peine la plus sévère contre Bara Dolly. Revue de presse du jour a ko xamle. Est-ce que jóg ngir contre mboole seen waa Inde? Yëglekaay bi ne kooko du kenn ku dul Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir, xalif général kullu murit. Moom kàddu yo mu yëkkati moo di waa Inde laa la wax nañu tuub jéggalu jullit yi, ndax ni ñuy def jullit yi ca seen dëkk boobee yéeme te doy waar, rawatina ci seen capital ba, di leen bundu xataal, di leen sonal, tegunu leen fenn. Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ne loolu day daq nag. Bés bi le jour yëglekaay ni ma xalif général kullu murit ne waa Inde gii nañ leen fi wàccal seen ay produit laa wax, seenum njaay nan leen ko baal, ndax ñun amuñu ku dul sang-sang yi yaa Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko jàpp ñu jàpp la, ku ko bàyyi nu bala. L'évidence yëglekaay ni ma waa Touba kay la ñu bëgg moo di ambassadeur Inde bi daal di tuub laa la wax, parce que nu sunu gaal gi yëpp xam ni tuub na, te itam fexee dox jàmm laa la wax ci diggante jullit yi ak waa Inde ca seen capital ba, capitalum Dakar Njaay jël Joob, Thiès, Mbour, Gosaas ba Pirum ndëri. Déglu leen ma. Walf Fadjri quotidien yëglekaay ne njiitum réew mi président Macky Sall àdduna ci lu jëm ci wàllum élection yi lay dina am ak du am. Njiitum réew mi président Macky Sall ne am par force. Njiitum réew mi ne li ci kanam raw ci bët. Enquête yëglekaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall ci réewum tugal la yëkkatee kàddu yi lée, wax ci dajeem ak Poutine, wax ci opposition bi li nga xamante ne loolu lañ nekkee, wax ci jafe-jafe yi nekk ca Mali ak Guinée. Vox Populi yëglekaay ni ma njiitum réew mi ne de toute façon le pays va faire ses élections, ak lu mën a am day am. Ñuy wax ak menacé laa la wax naan élection yi du am ak nii ki naa Sambate Njaay laa wax, seen wax joojo wérul. Conseil constitutionnel bi décidé na laa wax, amul lenn nangu rek nga ne ma. Ma ni bu nu delloo ginnaaw dëkk bi, liste boo xamante ni parité wul kenn du ko nangu laa la wax. Njiitum réew mi ne moom lu koy yëm te jaaxal ko moo di opposition bi, lan moo tax rek buñ jëlee décision bu leen arrangé wul ñu jàpp ne àdduna day tukki, bëgg fee ne di dajale nit ñeeg di leen wax loo ak a def loolu luñ xamul. Ma ni daw leen coow, xanaa li fi xewoon ci mois de mars 2021 njiitu réew mi ne da ngeen koo fàtte. Njiitum réew mi ci bés bi la journée, la loi est dure mais c'est la loi. Bés bi nu jàpp élection yi bés booba lay doon. Réew mi quotidien yëgle kaay ni ma njiitum réew mi président Macky Sall tontu na Ousmane Sonko, le Sénégal va faire ses élections ak lu mën a xew.
Ba noppi nag daal di taxaw waat bu baax a baax waa armée. Yëglekaay bi ne am ñum ca fa seen a joxi raaya ak étoile. Alerte quotidien loo wax ci waxi njiitum réew mi? Mu ne ma njiitum réew mi la mu fësal xamle ko moo di liste bu paritairul kenn nangu ko ci réew mi, un point un trait. Mimi Touré feelu ca kàddu ya wax ni élection yi dina am ndax Sénégal gi état de droit la. Lii quotidien yëglekaay ni ma na jàpp ña jàpp ni démocratie daa ñàkk ci réew mi, askanu sunu gaal gi di waa opposition bi, Yewwi Askan Wi ak ñañu àndal, ñoom fas yéene nanoo woote beneen manifestation niki le 17 juin bi ñu jëm. Yëglekaay bi ni ma moom kay méga manifestation la ñu woote, bu rëy, bu ngand, bu ponkal. Nga ni ma moo ñun fu nu jëm bu réew mi tàkku rek muy jàmm. Le Quotidien yëglekaay ni ma njiitum réew mi la mu wax moo di ak lu mën a xew, menace yeeg saaga yi moom dootuñu ko nangu. Record yëglekaay ni ma ndax nungu ngeen ki nga xamante ni moo di attaquant de pointe askanu sunu gaal bi di wuyu ci turu Mbay Ña dellu siwaat. Badara Sarr ni ma ab taxawaayam moo ne mën nañoo amal njariñ de, lu jàpp ni bu nu gënee liggéey ak moom dinañu amal njariñ. Kooko Pape Matar Sarr lay wuyoo. Yëglekaay bi ne contre Bénin ak contre Rwanda yëpp, chance ba ñu ko may exploité na ko ba ñëpp xam ni ndaanaan la. Mi ngo gone la waaye am na jom. Sunu lamb ni ma ka jiitu ñëpp ne ca kanam, kooko Sidi Diakhaté, le promoteur de la capitale du rail lay wuyoo. Ci Thiès kay benn dëkk ñaari gaar na mu ca mel ci lamb kenn fekku ko ca. Moo taxit niki le 12 juin bi ñu jëm mu fa séene boole Boy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal. Yëglekaay bi ne ñoom ñaari mbër yi ku ne ni sa morom maay sa roi des arènes. Baykat yi jëm ci nawet bi, bu nu wattuwul dinañu am mbër moo xamante ni du ñu xam fees koy daane. Yëglekaay bi ne ay njéeréer lanu nemmeeku ca Linguère, ñu commencé dugg ca tool ya, commencé ravager ka yàq. Ay waay, fu nu jëm ak yi njéeréer? Atam njéeréer ma fi amoon de, lu ne nga daa gis. Da nga daa gis borom kër bu ànd ak njabootam yépp, ku ci nekk mu jox la sër ni la del upp ak a dàq yéen doo ko fanaan ci tool yi te du tee njéeréer yi yóbbu la fa ne. Ay waay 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 waay, yàlla nañ ci Yàlla musal. Jant moom raam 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 so say laatir bu baaxee rek bësal ma clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Wooy waay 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 waay, njéeréer moom yàlla nañ ci Yàlla musal. Wuuwe moom kay na dakke ca Linguère, waxuma mu yem fa ne na fa dakke, na fa jóge laa la wax, mu jeex tàkk. Ay njéeréer, atam njéeréer ma lu ne nga daa gis, lu ne nga daa gis, mais réew mi tàng na de gaay. Tat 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 tat. Waa agresseurs yi moom léegi dañuy fuqar ñekk a nangu. Moo taxit kun ci jàpp, xam nga gars yi nag li moo tax kun ci jàpp duñ la yërëm, dañ lay wulli ba nga nooy nepp. Ah, doy na waar, doy na waar daal, yéeme na te doy waar. Réew mi daal li fi xew kenn xamul lu mu doon rek. Xam nga nu may defa gars yi, xeli sama manay café yeeg citerne café yi, xelil ko sama xelil leen ku ngeen naan ba si mu leexu segam boobu ak ni gën yéen a ngi may teewlu te kaasu café yi newoon naa la ca début ba teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi. Léegi nag ma xelil leen café gi nag gars yi. Aboubacar Dabo, dañ lay xelil ci café gi nga naan ba si mu leexu. Waaw, Kouthia Samba Chine Kouthia da ngay naan de tey moom da ngay naan ci café gi, kaasu café yaa ngi noonu, boo naanul xamu kuy naan. Aca naanal ba si mu leexu. Caamaas sama xarit, sama doomu ndey, yow boo naanul kuy naan? Ana maam raan sama waaja moom it, naan leen sama gaay yi. Oumar Diallo, café gaa ngi noonu. Mor Seck également, El Hadj Sakho, Marème Dieng, waaw, Soda Mbodj wala Marème Dieng. Aca suñu yaay Marème, ma ne ko suñu yaayu Marème Dieng, siyaar nañ la bu baax a baax a baax. Pape Momar, Pape Omar, siyaar naa la, siyaar naa la, ma ne kontaan naa ci yow. Ah, waa Gabon, nuyul ma leen, ah, nuyul ma leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Pablo, kaasu kafe gaa ngi noonu, naanal ba simbu leexu. Ibrahima Hakim Hakil Mbub, ah, Ibrahima Hakil Mbub, noo def? Maa ngi ci jàmm. Ana waa Louga? Nuyul ma waa Louga loo nee leen kaasu kafe yaa ngi noonu, nanu naan. Ibrahima na waa Louga gépp naan. Ah, Thiabou Diouf, merci beaucoup également, kontaan naa ci yow. Ndey Karbala, ah, macha Allah, waaye kontaan naa ci yow itam, naanal kafe gaa ngi noonu. Fama Diouf, ah, yow boo naanul ci kafe gi ku koy naan? Papa Diop borom Mali Bamako, ana waa Mali Bamako? Naan leen kafe gaa ngi noonu. Ah, Baye Jaabi sama waa ji, yow nam naa la. Ana waa Gambi? Yéen naan leen kafe gaa ngi noonu. Papa Thiaw, merci beaucoup, kontaan naa ci yow également. Waaw, jant moom ram ram so. El Hadj Abdou Ndaw, merci beaucoup également, yow itam kontaan nañu ci yow bu baax a baax a baax a baax. Laay jongu, kontaan ci yow itam, kafe gaa ngi noonu, naanal. Ah, waa Batik, Kajoor Batik, nee naa leen batik bu nu defarul rek baaxul. Ñoom siyaar naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Waaw, batik nee naa leen ay yére la yoo xamante ni daal artistes yi ñoo koy kii. Xam naa ne am naa ci benn, dinaa ko sol, photo ko, posté ko ci Thiès Info, ngeen gis ko, ndax ñoom vraiment suñu ay partenaire lañ ñu baax. Papa Thiaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee. Mor Gueye foo féetee, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, kontaan naa ci yow, sama doomu ndey, ami d'enfance, yow kenn du yow. Fall Ndaw Couture.
Bégg naa bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi may teewlu rek di ma bàyyi xel ca Gosaas, ca Pirub Ndéri, Paris la France, Japon, Milan, Massamba Diouk. Ah, nuyu naa ñëpp, bëggee ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ay ndoom foo féete, bëgg naa Mor Sarr Ndiaye ak groupe café gi nag, café gi ak Fall Damel. Bëgg naa ñëpp ñëpp ñëpp. Gis naa demande yi ñu bëgg a bokk ci groupe café gi, dinaa ci dugal ñëpp. 78 ngay def 296 29 67. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou Mbacke. Mbokk yi, ba suba ak jàmm ak salaam, jërë ngeen jëf.